Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki daara yi, ahlul quran, noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen jaara, di leen balu xaq, di leen bal xaq, di leen ñaanal bu baax tey sàkku seeni ñaan. Tey nag noo ngi fii ci dëkk bu ñuy wax Mburngal, nekk ci penkum Njaañ, toll ci 3 wala 4 kilomètre. Li ñu fi indi it mooy li ñuy gisandoo ci image yi, mu di pàkk bu laab, pàkk bu sell. Nu fas fi yéene taxawal daara yi alquranul karim gannaaw bi ko waa dëkk bi sàkkoo, waaye ci ndigalal sëriñ bi, sëriñ Njaga Jaañ al Muxtaar. Nu di ko ànd ak tamit sunu jëwriñ ci liggéey bi, sëriñ Mor Jaañ. Nu fas fi yéene yaatal liggéeyu alquranul karim, di daara ju ñu fi fas yéene taxawal. Ni nga xamee ne noonu lañu ko yaatale ci gox yu baree bari laata ñuy yegg si fii. Kon noo ngi ci woo jullit ñi yépp it, di ñaan nu ànd ko, te ñaan sunu borom gën noo dëbb kàttan ba liggéey bi gën di yaatu. Lépp ci yaatal liggéey bi la, ndax daaray kaamil ji nga xam ne fi la ñu jóge fa lay bànqaasoo. Ni nga xam ne yaatal nañ ko ci yeneen béréb yu baree baree bari ba Yàlla dogal tey ñu yegg si fii. Kon noo ngi ñaan jullit ñi yépp, képp ku dégg wax ji maa nga jot ci vidéo bi rek, noo xamal ne loolu mooy sab woo ci liggéey bi. Di ñaan Yàlla boole nu nangul te defal nu ci barke ba mu gën a yaatu ci barke Alxuraan. Noo ngi ñaan Yàlla jàppalal ñu ci it, ndax inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Kon Yàlla nu Yàlla boole ci ñooñu muy wattuloo Alxuraan te di leen ko sàmmaloo te saxal nu ca ba keroog nu koy wuy ji subhanahu wa taala. Di ñaan it Yàlla defal nu ci barke, ndax barke mooy li am solo, ndax fii liggéey bi jóge tey mu di daaray kaamil Njaañ, ku ne xam na barke bi ci nekk, ku ne xam na barke bi nekk ci képp koo xam ne jóge nga ci daara ja. Kon Yàlla na Yàlla gën noo lawalal barke boobu, defal nu ko ci lépp loo xam ne sumb nañu ko, rawatina daaray alquranul karim. Képp koo xam ne it bëgg nga yenn leeral ci liggéey bi ak noo ko bëggee rek, mbaa nga bëgg cee jàpp, incha Allah taala boo jaaree ci numéro yi nga xam ne moom ngeen gis ci écran bi, incha allahu loo ci bëgg a xam wala loo ci bëgg a def dana mën a jàppandi. Kon noo ngi ci woo jullit ñi yëpp, di ci woo taalibi yi yëpp, di ci woo képp koo xam ne rek bëgg ngaa liggéeyal alquranul karim. Noo ngi lay woo ci liggéey bi, nga jaar ci numéro yi woote ci ngir loo ci bëgg a leerlu wala loo ci bëgg a def wala dongo boo fi bëgg a indi mu jànge fi. Kon noo ngi sant ñëpp te di leen gërëm, tey ñaan Yàlla mu dolli noo dimbali ba lii nu sumb mu yegg, ba nu sumb yeneen te mu yegg, te nu fekk lépp, te Yàlla nangul nu mboolem liggéey yi ci barkeb alxuraan. Noo ngi sant ñëpp te di leen gërëm. Jërë ngeen jëf. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi.